Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Kullu nafsin zaiqatul mawt. Ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp. Ni ko Cheikh waxee rek, D-Média kër la goo xam ne bu kenn waxee rek yóbbaale na ñëpp. Maa ngi nuyu ñoom Birahim, sunu ay kilifa, ñoom Fofana ñu ngi ni toog, Mame Mbaye ngi ne la toog ak ñi nga xamante ni sama bët tegewul ci ñoom. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Nga xam ni altine tey ji altine e la e Yacine, maa ngi lay nuyu. Te e mooy ñu tàggee la ku la bett ak koo mën a doon ci àdduna rek di nga ni e. Man bi ma ko yëg démb, maa ngi ko yëgee ci Cheikh ci statem, ndax dafa am ay nit yu ma woo boobu maa ngi ci benn conférence, ni ma est-ce que Daba Boye dafa génn àdduna? Benn waay buy liggéeyee defe naa 100 mètres la. Ma ni ko xam naa li xale yi di faral di def la rek, xëy rek bindal kenn rib. Ma ni mais bu amee Cheikh jege na ko. Ma daw dugg statut Cheikh Sarr, automatique ma gis ni Cheikh loolu la def statut. Ci saas rek Alima daf ma woo, maa ngi ci biir foofu, ni ma est-ce que am na? Ma ni ko Cheikh de lu mu vérifier rek, lu mu def ci téléphone am lu dëggu la. Noonu la ko ñëpp yëgee, te mooy li neex Yàlla. Wallahu yaxkumu, Yàlla mooy àtte. Laa muaqiba li xukmihi wa huwa sariul xisaab. Yàlla du buur buy juum, te ku dul juum lu mu def rek noonu la. Wax dëgg Yàlla, lii moo neex Yàlla. Yàlla moo ni woon ay atam fii lay yam. Nekkul nag naqar ak tiis, ndax alalu Yàlla kenn waru cee naqarlu, waaye dafay nekk tiis ci mbetteel, nekk mettit ci miineel. Dafay nekk tiis ci mbetteel, waaye dafay nekk mettit ci miineel boo xamante ni miin nañu ko. Ndax yaakaar naa ni bi mu commencé feeñ te léeg-léegi yàgg na yàggul, waaye Yàlla defal na ko tey jii boo nee Daba Boye rek ñëpp sa xel day dem ci moom. Li Seex wax ak muy dëgg, Daba Boye dafa ragal ku ko mere. Yaakaar naa mardi bii passé par accident laa ñëwee seen TV rek fekk muy doog a pare. Maa ngi ànd ak sama doom nii yéeg. Bi ñu yéegee noonu mu ne ma yow kañ ngay ñëw ñu def suñu émission ñun ñaar? Man ko yow gérer sa émission rek, bàyyi man ma gérer sama émission. Ñu ciy tooñante noonu. Safoor bi ma àndaloon sax ba koy wan Daba Boye ci suba daf ma woo ni ma mais est-ce que ki ñu fekkoon keroog mardi seen TV la ba nga koy tooñ? Man ko kooku la. Mais sénégalais dafa am habitude bu ñëwee seeti ku feebar dafa naan ko di nga wér ak jàmm, ndax feebar jotewul ak dee dara. Mais sénégalais itam moom ngay tàggee nit mun la xanaa daa feebaroon. Te Yàlla dogal na ni malaaka bi yor feebar sax ak bi yor dee bokkul. Wa kam min saxiixin maata bi xayri xillatin wa kam min saqimin xaasa xiinun min ad-dahri. Bari na ku ñuy tiim di jooyoo fekk feebar dong moo ko dal, war naa dund at yu baree bare bare. Waaye bari na léegi ku ndékki léegi wala ku añ léegi wala ku reer léegi toog waxtaan ak njabootam dugg néegu mbuy boromam. Bari na. Moo tax Yàlla dogalam la, lii moo ko neex ci soxna Daba. Yaakaar bi mu am ba ñu daw yóbbu ko ci dëkku Cheikhul Xadim boobule, yàlla na ko Cheikhul Xadim teg loxo. Yaakaar bi mu am ba ñu yóbbu ko Touba, yàlla na ko Cheikhul Xadim teg loxo. Ndax kenn ku ne am na koo yaakaar. Tey boo xooloon oto bi nga yor, boo jëloon carte rapido teg ci, boo dawee ba tiim doo wax ak kenn, baar bi ci boppam moo yëkkati boppam. Li la ko may benn carte dong la. Policier du la laaj lu tax nga jàll. Bu carte mënee loolu ci organisation tubaab, waxatuma la ak Yàlla ak nitu Yàllaam. Te itam fa mu jëm am nañ ci yaakaar. Na Cheikhul Khadim moo ko ñaanoon ci dëkkam boobu. Waaye Yàlla may na ko sens bu toll ni Daba dafa génn àdduna, ñëpp am ci moom xalaat bu rafet, parce que nit ñi mësuñu gis ci moom lu xeebu. Mooy dina reeloo nit ñi, dina wax nit ñi, te ndaw ñi ku ñu bàyyi xel di la tooñ, di la mbalak ci lu rafet rek, nit ku baax nga. Parce que damay nekk ci Cheikh, damay nekk ci Alima à tout le temps que dama fay fekkante ak moom, waaye dafa ragal ku ko mere. Yenn saa yi day ñëw fekk Cheikh Sarr sévère, ma ñëw nuyoo ak yooyu, mun ma Cheikh lu mer? Man ko Cheikh daa mer, man de remarqué wu ma lool ci moom.
Mun ma ah man kat maa ngi wax ak moom sànq ba léegi mu sëgg ci téléphone am. Ma ne ko parce que benn xel la am, boo absenté rek absenté na. Pour wax la ni mu ragalee ku ko mere. Ba noonu tey Yàlla jëlee ko fi dimanche, altine tey te hasard amul. Altine bu jot bu minuit jotee ruuxu jullit ñëpp dañuy daje barzaq ci wetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nii ñu def nii tey ñun ñëpp suba ci tey ci minuit nii ñu toogee nii noonu lañ ko koy caméralee. Lenn rek laay wax ni nañ koy bàyyi xel, baaxul mu yuuxu. Nit bu génnee àdduna kenn warta yuuxu di jooy, parce que yonent bi moo ko tere, innal mayita la yu'azzabu bi bukaayi ahlihi. Nit am na droit rek jooy ku mu miin ndax cofeel, te mooy jooyu xol tuur sarangooñ ndax wéet, waaye wuy ñàkk nañu, wuy torox nañu, wuy fan lañ koy jëleeti nag jullit du ko def. Boo demoon tey ci ñi bokkulul diine, bu ñu amee dëj lu mu metti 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 da ngay seen ñu takk seen ay noir fumé, te ñàkk yëpp ñàkk la rek. Mais maa ngi koy bàyyiloo xel, ndax bi may ñëw ci oto bi maa ngi dégg Alima di wax ak Ibu Ndim, mais buñ mënee wàññi bu ñu mënee bàyyi yuuxu yi moo gën ci moom. Bu ñu mënee bàyyi yuuxu yi te ñu ñaanal ko moo gën ci moom, parce que mënatuñoo def benn geste ba mu dellu si waat. Te li ma la wax sànq, wallaahu yaxkumu laa mu'aqqiba li hukmihi, Yàlla buur bu dul juum la, te ku dul juum lu mu def noonu la. Te nag nañu góorgóorlu bu baax. Daba joxewaat na beneen leçon, te mooy ku ko waxoon altine dimanche bi passé ci kaw suuf la lay fekk, waaye dimanche bii di ñëw ci biir suuf la lay fekk. Nga xam ne Yàlla dara safu ko. Yàlla na ko yërmande Yàlla teeru. Li ci Seex Saar yëpp wax doy na. Yàlla gën a def barke ci njaboot gi. Seex wax na wax bu am solo, mooy suñu diggante ak Daba ci wàllu wëllërantey bët moo jeex, waaye suñu wëllërante diggante ak moom ci ñaan du jeex, suñu wëllërante ak famem du jeex. Te benn geste bi rek doy na wan ni Daba ku baax la. Seen TV ñëpp yëgee dëj bi, kenn ku ne waxoo sa morom maa ngi dem, ñëpp Birahim noonu, Fofana noonu, Yaasin noonu, Mambay noonu, keneen noonu. Ça veut dire que kon Daba Boy moo baax. Te seen TV ñëpp xamante wuñ nag. Bari na koy dajal ci escalier yi, doo xam turam, doo xam santam, wala déet. Bari na, parce que seen TV du fu ndaw. Bari na koy dajeel koo xam ni doo xam turam, doo xam santam, mais di nga xam ni kii rek seen TV lay liggéeyee. Mais Daba Boy amul ku mu xamul seen TV, amul ku ko xamul seen TV. Parce que lan moo tax escalier yi muy yem, Daba deuxième la yem bu guddee ba gudd. En Cheikh Daba bu guddee ba gudd yéeg deuxième la yem. Su demee cinquième rek dafa tolloog vendredi la mu yéeg ci xale yi rendez-vous deuxième. Mais tey ñëpp xam nañu ko. Li waral lool mooy mbaaxam, li waral lool mooy njabootam. Sëñ Babacar Sy dafa ni mat kilifa cër la, waaye mën njaboote jagle Yàlla la. Du ko mat kilifa rek mën nga njaboote. Yàlla na ko Yàlla teeru. Ku ci wax na wax lu baax. Foofu la ñuy daanelee, ndax yonent bi waxoon na ni uskuru mahasina mawtaakum, mu ne nit bu génnee àdduna xool leen li mu gën a rafet la ngeen wax ko. Ñu ni yonent bi lan moo tax? Mu ne ndax Yàlla nee na moo fekkoon jaam ci biiru ndey, ànd ak moom ba dugal ko ci bàmmeel. Diggante boobu lu fi jaam def Yàlla xam na ko, waaye Yàlla nee na du ma ko àtte ci yooyu la jëf, maa ngi koy àtte ci wax yi nit ñi di wax ci moom tamu rafet. Bu ma yebalee malaaka yi ñu dem, bu ñu waxee ci moom wax yu rafet, Yàlla nee na wax jooju laay jël àtte ko sama yërmande yóbbu ko aljana. Moo tax yonent bi daan wax uskuru, waxtaane leen maxaasina mawtaakum, ki dee li mu rafetle waxtaane leen ko ngir malaaka yi mën koo caméra. Tey ci altine ji à minuit ñu indil ma ko. Tuubaanu amaluna yowmal xamiisi lahu wa yowmul usnayni fi istinfaari zil jurami. Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakatuhu.